Merci, Madame le Président. Merci, Monsieur le ministre. Maa ngi lay nuyu ak sa délégation. Di nuyu tamit l'ensemble des députés, mes chers collègues, maa ngi leen di nuyu. Di leen ñaanal jàmm yéen ñëpp. Monsieur le ministre, caggal njillu mon to leydi Congo, njillu Son Excellence Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, hay so woni min nani ɗum koye réseaux sociaux ji, ittata en tant que député que nous sommes, emin jooɗa ɗum nde wonno ko ɓiɓɓe Sénégal naaɓe ngoni toon. Kadi wonani min weltaare caggal nde njaaɗon, min e ma en jokkodiri to bannge message hollirde minen e fodde amen, hay so woni mi haalnaaka, il est de mon devoir waɗde sensibiliser les Sénégalais yo njaɓɓo président mumen, parce que ko fodde ene haani. Te kadi so mi juumaani, ɓe mbaɗi ɗum haa timmi. Caggal kadi nde jooɗuɗon e maɓɓe, mi haalino mbimi jettogol mon toon ene walla min, minen en tant que des députés de la diaspora, e ngoƴaaji ɗi min kaalata ɗi ɓesngu Sénégal naaɓe wuuri. Eɗen nganndi hakkunde leydi Sénégal e leydi Congo alaa visa. Kono noon ko wiyetee ko commission de mixte, ko heewi accord aji keewɗi nan ɗoon, yonti emin njiɗi ɗi ƴeewte, won ko wallata no feewi. Waɗde on rappel kadi to bannge passeport uji, e nder consulat mo Pointe-Noire, déjà mallette o nan ɗoon, manque makko tan ko ordinateur e appareil photo. Te so mi wii noon, parce que mission ummorto ɗo yaha e nder Afrique centrale ne waɗa sillonné e leyɗeele, ko waɗata coûté état ko ne heewi. Haanino ko so tawi ɗoon, ɗum ɗoon waɗaama ɗum ɗo haa passeport uji mbaawi heɓeede Pointe-Noire, ma waɗ permettre Sénégal naaɓe heddiiɓe so dañii des urgences tawde alaa visa mbaawa waɗde déplacé. Parce que certes, Gabon ne waɗi ɗum, kono ko ma keɓa visa. Ɗum emin njiɗi mbattonen hakkille. Monsieur le ministre, ko teskaade tan, gila Allah adduma e yeeso diplomatie Sénégal, ko jaarnaade e wiyde kadi yo Allah yaw ɓeyde. Monsieur le ministre, ngartanmi noon koye ko nganndanɗaa hoore maa ko enen ndenndi. Woni holɗum? Woni candidat de Son Excellence Président Macky Sall e Nations Unies. Candidat Son Excellence Président Macky Sall e Nations Unies, njaggumi en tant que ɓiɗɗo Sénégal naajo, en tant que ɓiɗɗo Sénégal naajo, candidat Son Excellence Président Macky Sall e Nations Unies, mbeɗa foti waawde haalde, mi holla heen yiyandam, mi holla heen, mi waɗa heen interpellé le président de la République, mi wanma heen interpellé en tant que le chargé de la diplomatie sénégalais. Parce que holɗum? Mbeɗa sikki ko so tawi, hay so woni ko course pucci neɗɗo wirti, so tawi a wiyaama nguɗo puccu jeyaa ko Sénégal, il est de ton devoir waɗde accompagner nguɗon puccu, mbela Allah hokka ɗum gagnant. Te so ɗum ɓenni, kaaleten ɗo koto faati e jokkondiral leyɗeele. Leyɗeele Afrique fof ndenndi e yaadude, e jaɓde, e yooɗeede candidat Son Excellence Président Macky Sall, Nations Unies. Kono noon, mbiɗa waɗa interpellé le président de la République, yo faam, ɓiɗɗo Sénégal naajo, so tawi sohli huunde, ko question d'intérêt national woodi. O yejjitat hoore makko, o yejjita kanko fof e appartenance makko politique, o yiya Sénégal. Woni holɗum? Parce que yaadude mo heen, yaadude mo heen, Allah hokka heen geɗal ngal ɗoon, ko martaba, ko faaro wonande mo. Wa yaadude mo heen, Allah haɗa en, ko martaba, ko faaro wonande mo, parce que o yaadi heen. Waasde mo yaadude heen, Allah hokka ɗum Macky Sall, ko gacce wonande leydi ndi, en ñaagaaki ɗum Allah. Waasde mo yaadude heen, ɗum waasa wonde, ko gacce kadi wonande leydi ndi, ɗum en ñaagaaki ɗum Allah. Te kadi, won ko reenata to bannge diplomatie, parce que leyɗeele Afrique ɗe, yiyannde nde ɓe njogii e jikke mo ɓe njogii e président Macky Sall, haa woni sababu ɓe njaadi heen o, ɗum won ko wallata. Ɗum tagi noon, mbeɗa waɗa mo interpellé, lui en tant que président de la République, et le Premier ministre Ousmane Sonko, et le président de l'Assemblée nationale, yo ɓe paam, Sénégal, quelle que soit notre appartenance politique, quand il s'agit d'une nation, c'est d'une fils du Sénégal, ko kañum waɗi choisir être un candidat au niveau international. D'abord, goo, c'est du jamais vu, que c'est la première fois, Allah waɗi, alhamdulillah rabbil alamin, ko ɓiɗɗo Sénégal naajo, juulɗo meeɗa ardaade, meeɗa ardaade Nations Unies. Ɗum ko geɗal. Kono noon, mi yiɗa O heɗo ko wiyetee ko ngannduɗaa hoore ma, des pressions des militants. Parce que c'est bien d'être partisan politique, mais tout d'abord, c'est bien d'être patriote. Parce que tout d'abord, c'est le Sénégal. May lancer appel sur mes collègues députés. Ku ma xam ku nekk, xam nga ne man, nit du wax fii ba ma tontu. Dinaa toog fa ma toog.
Chers collègues, s'il vous plaît.
Dinaa toog fi ma toog.
S'il vous plaît, chers collègues.
Mais dama leen di ñaan, Il faut avoir l'esprit républicain.
S'il vous plaît.
Quand quelqu'un parle, parce que dafay baax nit ki, loolu bokk na si
S'il vous plaît, chers collègues.
Delloo si leen seen xel. C'est important, delloo si leen seen xel.
S'il vous plaît, chers collègues.
Fii Sénégal la. Delloo si leen seen xel. Yéen xanaa man ngeen ragal. Xanaa man maa leen di yëngal. Su ngeen ma gisee rek nga am leen metti. Je vous remercie. Faut souffrir, souffrir.
S'il vous plaît, chers collègues. Merci beaucoup. Merci, chers collègues. Merci beaucoup. Honorable Ousmane Diouf, vous avez la parole. Babacar Ndiaye se prépare. S'il vous plaît, chers collègues.
Assalaamu aleykum, Madame la Présidente. Ñoo ngi tàmbalee nuyoo yi ci yow, teg ci Monsieur le ministre de l'Intégration africaine, des Affaires étrangères et des Sénégalais de l'extérieur, toftal ci ki nga xam ne moom mooy secrétaire d'État aux Sénégalais de l'extérieur. Monsieur le ministre, chers collègues, ñu ngi am mbégte ci jaajëfal la ci lii nga xam ne moom nga ñu àndil tey, mu dëppook lenn loo xam ne ci ay baatu tubaab ñoo ngi koy oowee la diplomatie sécuritaire. Sunu diggante ak Guinée, ñu bokk dénd fii ci bët saalumu Sénégal, mu doon nag gox boo xam ne ñu nga cay gas di sa jeexaatu li nga xam ne moom mooy wurus. Wurus googu nag doon loo xam ne daf koy wootal ci ay mbir yu bëree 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 bëri, yuy tax ba léeg-léeg sax ci li nga xam ne moom mooy aada ak cosaan ci wolof, ñu naan wurus alalu jinne la. Waaye li nga xam ne moom mooy njëg ji mu am, loolu rekk moom mooy liy wootal fab bi ay nit, xeet wu nekk daldi ñëw, ñu dajaloo ci gox. Bu fekkee am na lenn loo xam ne nag lu ñu yoonal la ci jeexaatu googu, am na leneen loo xam ne daf cee rax. Ñuy jaajëfal bu baax a baax a baax taxawaayu ñi nga xam ne ñoom ñoo yore kaaraange nekk ci gox boobu. Waaye ni ngeen ko waxee, xam nañ ne am na ay fitna yoo xam ne mu ngi ci déndu Afrique bii, waaye Afrique sowu jant bii, ci ay réew yoo xam ne néew nañ doole ba lëkkaloo, bennoo, yëgoo, ni ñu koy waxe naan yenukatu xëddeen dañuy yëgoo. Loolu moom moo mën a doon sunu doole. Ba tax na dañuy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax convention bi, andi bu ñu ko andi ci diggante réew bi nga xam ne moom mooy réewu Guinée ak réewu Sénégal. Di dellu siwaat nag di wone li nga xam ne moom mooy ak nosewu ci doxalin yi, ndax démb ñu ngi fi woon ak sa benn nawle mu yore wàllu yoon ci biir réew mi, ñu waxtaane fi orma ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi yoon teg loxo, ñu denc leen. Fitna gi nga xam ne moom la ñuy nekke, toroxal ak gecceel gi nga xam ne moom lañ nemmeeku ci seen nekkin. Loolu tax na ba démb ñu doon waxtaane kuréel goo xam ne war nañ koo taxawal, guy saytu nu mu leen di delloo seen orma, di fuglu taxawaayu ñi nga xam ne ñoom ñoo yore Sàmm kaaraange ñooñu nga xam ne, ni ñu koy waxee ci wolof, dañ leen a nëbb jant. Loolu bu ñu ko waxtaanee ba pare, ñu xam ne ci ay réew yoo xam ne ñoo ngi bokk benn tund, waaye ci ay réew sax yoo xam ne jéggi na loolu, ñoo nga fa am sunuy nawle yoo xam ne ay Sénégalais lañ yu ñu denc. Cohérence mooy boo waxee observatoire national boobu pour ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi ñu denc seen orma. Cohérence moom mooy nga bàyyi xel ñi nga xam ne ñu ngi ci bitim réew di fa dund léeg-léeg ay fitna yoo xam ne yu jéggi dayo la, surtout fii ci fi nga xam ne moom mooy Afrique. Donc condition yooyu, su fekkee yoonal nañ suñu diggante ak Gambie, mën doomu Sénégal boo xam ne am na lenn lu ko fa gàllankoor cib nattu, ñu mën ci kaw lii nga xam ne moom lañ sartoo wootal ñu delloo ñu ko, mu mën daldi dikk ci réew mi, ñu jox ko li nga xam ne moom la yeyoo ci orma. Loolu mënuñ lu may daldi ko rafetlu, di leen jaajëfal ci li nga xam ne moom mooy taxawaay boobu. Te ne man de, bu soobee Yàlla, gëm naa ne maak samay nawle yii nekk fii danañ voté lu mel noonu ci kaw ak rafetlu. Dellu si waat feelu sunu collègue Guy Marius Sagna ci Liban bi mu wax. Laajte woon naa ko fii ab jamono, doon wone ne réew la moo xam ne muy dund fitna la ci kaw fitnaay réew moo xam ne nu ko neex lay jëflanteeg ñi mu dendal ci fi nga xam ne moom mooy gox boobu noonu, ñu di ko ci jàppale. Ma ne woon gannaaw bi ma déggee sa tontu, ñu ne am na ab délégation boo xam ne dinañ ko fa yónnee, bëgg naa xam ci jàppandal ak baral fan la mbir mi toll, ndax fitna ya mu nga fa ba tey, ñu war cee aar ñi nga xam ne ñoom ñooy doomu Sénégal yi fa nekk. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Merci beaucoup, honorable. Babacar Ndiaye, vous avez la parole. El Hadj Ousmane Fall se prépare.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Merci beaucoup, madame la présidente. Dafa am benn sujet bu fi jóg léegi, bokkul woon nag suma préparation, mais day baax ñu leeral Sénégalais yi. Suñu benn naataangoo dafa taxaw léegi fii, mu ne dafay def appel à notre patriotisme par rapport ak Macky Sall mi nekk candidat au niveau des Nations Unies. Man nag mosoon naa ko wax fii, naa ko waxaat: Macky Sall fenn kese mooy place am te du Nations Unies. Place am mu ngi Rebeuss. Macky Sall benn place kese la am, muy 100 mètres Rebeuss, mais pas Nations Unies. Waxoon naa ko, naa ko waxaat. Dans un